Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Ñëw fii tey fekk fii tonton Biram borom Jilaas. Tonton Biram, nuyu nañ la.
Waaw, waa Bakakak TV, maa ngi leen di fay. Di leen dalal, di leen ziar.
Tey nag ñu ñëwoon fi tey, li nekkoon suñu tànk, ñu nag dégg turu borom ji, Biram Diouf borom Jilaas ak borom Biram Diouf borom Jilaas. Kañ la dugg ci liggéey bi ak ku ko fekk foo koy fekk ak ndax diiraam bi mu dugg ci liggéey bi yàgg na?
Biram Jilaas, maa ngi dugg ci liggéey bi 2014 laa commencé liggéey. 2014 laa commencé liggéey.
Macha Allah.
Waaye mën naa wax lii 2008 la ma dugg.
2008 la la dugg.
Boobu maa ngi Ndakaaru.
Boobu yaa ngi Ndakaaru.
Am xaalis. Nekk homme d'affaires. Bu ma duggee foofu ma bañ ko. Mu dem ba yàq suma liggéey yëpp. Ma ñib si fii 2008 Jilaas. Bañ kaa liggéey. Di daan suma doole. Ne du ma liggéey sëriñ. Fekk suma yaay a ngi koy def, suma papa a ngi koy def, suma nijaay a ngi koy def. Te man am naa doole bu ma mun a liggéeyee. Te xam naa bu ma duggee ci liggéey bi mën na nekk handicap ci ñoom. Ma bañ ko 2008 ba 2014. Li tax ma def ko it, boobu mbor yi dañuy ñëw, mooy sàccantu ci di def ba sumay ñoom yaay dégg ko.
Mel ni ci lu ci kafantu daal.
Waaw. Ne ma: "Biram, dégg naa ne ñaankat nga. Munuñ nekk fii di ñaan ngay ñaan." Loolu jour jeudi la woon. Ñu defal ma assemblée générale, woo ma.
Waaw, defal comme genre tour de famille daal.
Suma yaay ak suma yaay. Naan munuñ nekk fii nekk sëriñ, nga ne da ngay sëriñtu, da nga ne da ngay sëriñtu. Te boobu affaire bi dugg na ma, waaye bugguma liggéey.
Boobu virus bi daal dugg na la, waaye ñemewoo ci de sori de xuus daal.
Ma ne leen suba ngeen di comprendre. Jour jeudi ma ne leen suba ngeen di comprendre ndax sëriñ laa, ndax duma sëriñ. Ma ne lii ngeen yor, man ngeen ko yoral, te bilaay da ngeen xam ne man ngeen ko yoral. Gis nga bi ma ñëwee, jóge suma kër nijaay ñëw suma kër, kuur laa fekk ci digg kër gi, gor ko mu dagg. Moom laa samp noonu, sotti ko soow, yamb yi fees kër gi yëpp. Jour boobu keroog laa commencé liggéey ba tey mosuma déplacé wu dem fenn. Keroog amul suba, amul gannaaw suba, ci laa commencé liggéey.
Keroog nga commencé samp doon sëriñ ba bés.
Keroog la client yi ñëw.
Mais yow dama la daan gis Dakar. Mais damaa dem ba gisatuma loolu, affaire bi nekk lu ma jaaxal.
Dakar comme xon ma ne la Ndakaaru laa nekkoon, nekk ci business boobu, nekkaguma ñaan, nekkuma ñaankat. Boobu defaguma ko.
Mais tonton Biram, dañoo gis say jaar-jaar, ku ko wax ne wax làmb. Nga def jalooro yu bari ci làmb.
Làmb dafa bokk ci man. Dama juddu nekk mbër. Wax mboot yaa Biram.
Mboot yaa Biram.
Mboot yaa Biram Loga. Kooku dafa ne woon àddunaam ñaari jël rek lay daanu ci àddunaam.
Ñaari jël.
Bu mu juddoo, bu mu daanoo ci yaayam bi muy juddu. Ak bi muy daanu bu dee bañ koy rëbbi.
Loolu doy na waar.
Jilaas yëpp xam nañ ko, loolu rek la def. Ma ñëw nekk setam. Nekk Jilaas jéem làmb mu të. Ma gàddaay dem Saalum.
Nga daay gàddaay dem Saalum.
Fekk suma mag foofu. Dem nekk champion international. Boor bu jege woon Siin, boo jege woon Pont Noir, boo ma fekkee ma daan la.
Bu jóge woon Siin, bu jege ji ñëwee Pont Noir nga daan ko.
Li ma la wax.
Ana lan moo waral loolu? Lan moo waral tax nga gàddaay, bàyyi sa dëkk, gàddaay ci beneen dëkku jàmm?
Boobu Jilaas dafa bëri mbër. Boobu ñoom Ideng fi. Ñoom Ngap. Ñoom Ngap. Ñoom Jebel Rakomaadu Mbingaan.
Waaw. Lu mu leer.
Ñoom Idi Jilaas. Ñoom Mbañ Ndeb. Ñoom Njool Bernal. Boobu mbër yi bëri nañ fi.
Mais Jilaas moom ku ko wax, wax dëkku mbër, ndaxte jëkku cosaan la.
Jilaas du ñàkk mbër. Daf fay mën a raar rek, waaye tôt ou tard day ñëw. Te commencé na ñëwaat, gis nga booy yi génn.
Waaw, comme ni mel ni Jam Jilaas ak Jijak.
Jijak.
Comme seen barki dem li ñuy def ngoy
Jijak guy gi.
Guy gi Jilaas, waaw, wax nga dëgg.
Ñoom Ibou Sarr bu Jaañ.
Ñoom Matar, ñoom Ngap. Boo yëpp ay champion daal ñoo judd ci Djilass, génération bi xew léegi.
Non, génération bi moom Djilass judduwaat na. Il est en bonne fi yu ma gis rek, jot a gis ci Djilass, commencé ñoo def ay jaloor te demaguñu fenn. Mais tonton Birame, dafa am lu bari loo xam ne gars yi dañ koy wax ci ginnaaw. Ñu ne tonton Birame day samp mbër ba pare te kenn du ko gis biir stade. Ana lan moo waral loolu?
Waaw, loolu dama koy def. Stade amatuma jot moo fa demee. Xam nga, gis nga ni nga ma fekkee tey. Ban heure nga fi ñëw? Fajar.
Fajar, waaw, ba léegi.
Yaa ngi door a jot ci man. Ndax lan?
Ndax xataay.
Voilà, looloo tax amatuma jot boo xam ne mënati naa dem stade wala ma topp mbër. Te mbër yi yëpp it sumay doom. Damay dem ba dama ci am problème sax ci mbër, maanaam ma woon la ci mbër bu ndaw kenn. Gis nga Buur Siin? Kooku suma doom la. Gis nga Ñaa bu Ndaw? Mën naa la wax ba muy mbapat lay nekk ci man. Buur Siin, xew bu ma am day jóg taxaw, waxuma am soxla de, ñëw. Ñaa bu Ndaw pare. Gis nga seen combat bi, mbokkante nañ fii ci kër gi. Xam nga loolu problème la lay indil.
Bi ñu bokkante yow boobu nag, ban conséquence la la def?
Ma rus, am kersa, te xam naa ne ala kuli alin duma ci wor kenn.
Kon nu ñuy mujjee?
Te xam naa ala kuli alin nit dina daanu. Te ku daanu rek, xam na boo gàttee xel nga ne Birame ndax maa wor, du ma wor kat. Man nii ngay gis, aw ma mbër, aw ma kii séeréer la, aw ma kii pël la, aw ma kii bambara la. Ñépp sénégalais lañ. Mbër bu jóg ñëw ci man pour ñu liggéey.
am ci yow yaakaar
Mënuma tax kenn daan nag.
Yàlla mooy daan.
Waaye di li ñu wax, dinaa ci sàmm suma ak lay kattan, def ko ci la ma mën lépp pour nga am ndam. Ndam moom Yàlla ko yor.
Ndaxte mbir nee na bu amee doole da koy mot li ci moom lay doon.
Loolooy dëgg.
Loolu la gars yi wax. Mais dañoo gis ñu bëri, mbër yu bëri, bu ñu jógee rek ne tonton Birame borom Djilass.
Non, mbër ñi moom am na ñoo xam ne sax soxlawuñ suma mystique, suma xel lañ gën a soxla. Ndax man damaa nekk champion boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Gis nga, 2004 laa mujjee jël làmb.
2004.
Waaw, ci xuut bii Joal.
Xut bu Joal.
Xam nga, chaque jour nit ñi, comme vidéo bi dafa suma date de naissance. Ma ne leen je suis né le 10 avril 1976. Waaye xam nga ñuy naan est-ce qu'il n'a pas trompé d'âge? Man xale la.
Mais
Dama lay wax rek. Je suis jeune. Lii bu mu nax kenn. 2004 laa tekki ngem. Lii Yàllaa ko def ci man. Li bokk na ci lax ma teel a bàyyi bëre. Damay juddu fekk bejaaw ci suma bopp.
Te muy dëgg.
Gis nga ci kii ma topp. Woo ko mu ñëw, mu ngi ci biti. Benn caméra bi jël ko.
Maguette.
Bitam paa la. Te ku ma ci téye doo rëcc.
Hein?
Yaa ngi am lii nii.
Man mii sax affaire bi li ngay wax mii daf maa xaw a jaaxal, ndaxte souvent dañ ma ak yow dañ doon bokkante lu bari.
Yow sa mag moo ma mag, seen moo ma mag.
Ah.
Waaw, seen production moo ma mag.
Ah, affaire baa ngi ma bëgg a jaaxal nag, affaire baa ngi ma bëgg a jaaxal, tonton Birame. Bismillah. Kon tonton Birame, Olof Njaay nee na tungu du taxaw ñuy nataal.
Waaw, xam nga dañuy naan paa bi, paa bi, paa bi, paa bi. Xam nga kii boo ko gisee da ngay naan suma jabar la wala suma soxna la. Kii moo namp jox ma. Kii màgge na ma 4 ans.
Te muy dëgg.
Ci moom laa topp. Kii 72 la. Moi je suis de 76.
Mais en général nit ki, gars yi duñu xool âge, dañuy xool ci visage.
Waaw, Jilaas moom ñu bëri boo fi wàccee booy naan paa bi da leen di jaaxal. Man génération ñoom Maam Miñaan laa, Maam Miñaan rakk.
Maam Miñaan men.
Gis nga bëre ñoom Jaañ, lu tuuti laa te fàttali ko. Bëre Mbingaan moom nettali laa ci am.
Ah.
Ay topp ñetti ñeent ba ci rakk Mbingaan ñoo ma mag. Jebel bi mujj ci ñoom sax moo ma mag. Ci kii laa topp.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Ñu ngi lay nuyu. Gon dégg nga témoignage bi, ndaxte Olof Njaay nee na tungi di taxaw ngay nataal. Ana loo ciy wax? Ana loo ci sànni kàddu?
Kii sama rakk la de, sama rakk ju baax la. Bari yërmande. Bëgg mbokkam. Di defar mbokk.
Mais tey ñu bari bu ñu ko gisee muy génn, dañu naan paa bi.
Paa bi, gis Gis nga ni tur gi la rek.
Paa bi rek lañ koy wooye.
Ak ci lu muy liggéey moo ko waral ñu koy woowee paa bi.
Et puis aussi doomu kilifa faw mu doon kilifa, ndaxte loolu dañ ko fee fekk.
Waaw.
Mënul ñàkk. Mais souvent ñu bari duñu xamee doomu kilifa ak ki nekk mag paa ak ki nekkul paa.
Moom doomu kilifa la moo la.
Waaw, loolu moom leer na. Ana looy wax ci moom?
Ah, man lu ma koy wax, maa ngi koy sant rek, di ko gërëm. Di ko gërëm ndax bëgg na ay mbokkam, mën na defar mbokk. Jooyuñu dara. Ndax mu ñuy defar lu bari bari.
Ah, kon merci beaucoup, ñu ngi lay remercier, di la jaajëfal tamit. Yal na leen fi Yàlla bàyyi ba ngeen fekke seen njëriñu njaboot, Yàlla may leen ay at yu bëree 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 bëri, ngeen dund ba dund sàppi leen. Ah, kon tonton Birame, lii rek doy na. Lii rek, maanaam lii la nit mënal mbokkam. Ndaxte nit tey boo nekkee, boo ne diw nan laa koy def, nan nu mu mel, mu ne ko laaj ko ay mbokkam. Kon lii rek doy na loo xam ne seede la.
Te bëri dama cee amoon fula ak fayda.
Amoon ci tamit yoon, trace bu leer nañ.
Awma ci woon mbokk.
Mais lam ji léegi nit ñi ak mayante bi nit ñi ni ñuy.
Gis nga Grand Yoff foofu nga bëgg a tëgg sa lamb. Bëre naa fa ak sumay mbokk, mi ma miñaan mbokk rakk Jaañ suma mbokk la. Tase nañ fa, bëre nañ. Ma daan ko. Tase naag, xam nga Dumbuya bu Suujaan, rakk Aliou Ndiaye Suujaan.
Waaw, Dumbuya.
Xam nga seetaan nga bëreem.
Waaw.
Tase nañ foofu, ma daan ko. Kooku suma yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey. Ñu tase fa, ma daan ko. Tase naag fa, li ma lay wax benn takkusaan bi la de. Ma tase fa ak Aliou Mbacké bu Jooral, rakku Ngolomaan. Xam nga ko?
Waaw, Aliou Ngolomaan, xam naa.
Ma daan ko. Est-ce que loolu yàgg na?
Déedéet. Mais loolu ak léegi léegi.
Te ñooñu ñoo ma mag ñi ma lay wax ni.
Waaw, mais loolu génération boobu ak génération bi léegi dafa am différence. Ndaxte jamono ji daanu leen mayante ak mayante bi léegi, ndax mbër yi li ñu def seen biir.
Man du ma doon mayante. Bëre dama kaa bëggoon, boo may daan danga may daan. Boo may gis nga, mos naa takku mbapat Caaroy. Mbapat, astafurla, Pikine. Gan ginnaaw école Gaynde Fatma. Ñi dëkk côté yooyu ñu ngi may déglu. Fi li ñuy wax Wakhinane 1. Keroog gis nga Xaadim Njaay bii bëre. Waa écurie la indi. Dama leen di daan benn par benn ba Xaadim Njaay dafa mer ngembu ne day bëre ak man. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ci mbapat yi kenn kese moo ma fa jaaxaloon.
Muy kan?
Pathé Balde.
Pathé Balde.
Kooku champion la.
Doomu.
Doomu Faalaay Balde.
Waaw, mooy magu Jules Balde bi.
Kenn mënu kaa daan. Yàlla defoon ba ñu dem ba miinante. Indi naa ko lamb ga Adrien Senghor lu bëri. Kooku rek moo ma jaaxal. Ñoom Josi yëpp bëre naa ak ñoom. Ñoom Talla Gaindé yëpp bëre naa ak ñoom.
Yaa ngi wax waxu cosaan nag, lamba ngi doog a feeñ.
Non, damay wax, damay bugg a gars yi xam ne man champion laa.
Waaw, mais gars yi yu bëri dañoo yaakaar ne yow ci sëriñ bi rek fa nga jot a jaar, bàyyi la bàyyi.
Gis nga bu ma duggee làmb. Xam nga li ma miinaloon waa Latmingué.
Waaw.
Bu ma demoon làmb.
Sama dëkku maam.
Jëluma làmb. Damay rus a ñibbisi, foog ma continuer beneen làmb, jël drapeau door a ñibbisi.
Ndax mu nekk kersa ci yow ak fi teeru bi ñu lay teertu di la xaar.
Dañ maa bëggoon. Gis nga li la jëlee boo traversé dex bi. Paracel. Palado. Daamongaay. Mbaafay. Dugg si dugg Latmingué. Dugg Koylal. Dugg Caawaando. Dugg Kawil. Télé laay waxe. Dugg Njaafaat yi. Njaafaat yëpp amut njaafaat bu ma jëlul làmb. Kutaal yi benn daj amul kutaal bu ma jëlut làmb.
Macha Allah.
Dem Ngoo Njaay. Dem Ndoofaan Lagem. Tanda Baar. Tanda Pudaay. Mbam Lagem. Yaa ngi dégg? Ngoo Njaay. Amul fu ma fi jëlut làmb. Amut.
Merci beaucoup. Kon tonton Birame, loolu bu ñu déggee ne tey champion nga, jaar nga fu bëri, Li nga jot a daanu, bu ñu koy compter, lu néew la.
Non, daanu naa lu bëri.
Waaw, mais boo ko xoolee rek ci biir drapeau yi, lu néew la.
Daanu naa, dama doon daanu.
Waaw.
Waaye li ma jël làmb moo ëpp li ma daanu.
Mooy lii moo tax ma ne la lu néew la rek. Tey kon buñ la nee tonton Birame day yor ay mbër di leen samp, warul jaaxal kenn.
Làmb dama kaa maîtriser. Waxuma la mystique bi may defal mbër sax, fulla ak fayda bi ma lay wax, boo ñëwee bëgg ñu liggéey, dama lay naan lii daal boo ko defee, xam nga nit sëriñ mun na liggéeyal nit lépp ba mu des fulla ak fayda.
Fulla ak fayda borom.
Dama lay naan amal ak fit. Di nga am fit, di nga am fulla. Fulla fayda it mooy entraîné jul nelaw, doole dañ koy nelaw, entraînement ba pare nelaw, loolooy joxe doole. Waaw, waaye boo bëggee nekk champion, di tëdd minuit, 2 heures du matin, luñ la ñaanali dara.
Duñ la ñaanalee dara.
Sëriñ ba mënul dara rek la ñuy mujj.
Waaw, ndaxte nit moom fula ak fayda borom moo koy wutal boppam. La cay des nag, sëriñ bi da laa mën a matale yéen yi, mais yéen yi moom yaa koy wutal sa bopp. Tey ñu ñëwaat tey diggante combat bi nga xam ne Sénégal ñu koy ruumandaat, muy diggante Boy Niang, Modou Lo. Noo gisee combat boobu?
Non, ñaanal leen jàmm rek ñoom ñëpp, ku nekk wér. Yàlla may la wér, nga tal ko ba bés ba. Man duma wax ci mbër. Te sëriñ su bari dañuy bàyyi waay war a bàyyi wax ci diwaay daan ak baaxut.
bàyyi seen
Mbër boo gis dafa am ay mbokk. Ku nekk nekk ci ay di waaj ak say mbokk. Lamb ñëwagul, nga dugg ci télé di naan diwaay daan, diw du daanu.
Di ko déstabiliser.
Loolu baaxut. Nañ bàyyi loolu. Nga dugg. Depuis Ndakaaru ma bañ. 2008 la ma feeñu presque. 2014 laa door a liggéey sëriñ. Ay 2008 daal ci la ma gën a sonal.
Ay 2008 la la gën a sonal ba 2014.
Yàq suma business yëpp, ma jóge Ndakaaru ñëw toog Jilaas.
Nga doog a ñëw toog Jilaas samp.
Samp ma sax 2008 ba 2014 laa door a samp. Mooy li ma la wax moo tax ma samp. Xam nga ma la ci wax léegi.
Waaw, am na loo ma ci jot a Waaw, kon tonton Birame, bu ñëwoon fi tey, ku fi ñëwoon tey am loo xam ne ay jafe-jafe, loo xam ne feebar boo xam ne da koo sonal, ban nga ci mën a wax ne bu ñëwee tey, bu ñëwee balaa muy ñibbi dem ak sagoom?
Loolu ci vidéo gi. Li may wax rek, gis nga gaynde, sëriñ amut, Yàlla rus la moo fi ne.
Te muy dëgg.
Kenn du sëriñ. Yàlla bu la rusee dëgg.
Macha Allah.
Boo yëkkatee suuf jox ko nit sax mu jëriñ ko. Leneen yëpp jaru ko. Duggoo néeg bi may liggéey?
Bu baax, gis naa ko.
Gis nga fa morso bu xonq?
Déedéet.
Gis nga fa peetaaw?
Déedéet.
Sunguf rek nga fa gis. Fas.
Sunguf rek laa fekk ak Ay kii.
reen. Ay reen.
Ay reen.
Reen, fas kese.
Mais tey jamono ji léegi maamoon yi yàq dëkk bi, kenn ku ne di woote maamoon, fekk ne alors ñu ngi déstabiliser ñi mën ak ñi mënul, kenn mënatu leen a xame.
Waaw, maaman yi nag, gis nga ñiy naxaate bariwut ci séeréer si. Séeréer dëgg laa la wax de.
Waaw, loolu maam yi dañ ko doon wax.
Bariwut ci. Ñaankat séeréer bu ci dugg rek, mun nga ci dugg dem mu am yeneen xeet boo xam ne dañuy ñëw jege la, def la protocole, dugal la ci ut bu gaaw rek da lay sànq. Waaye séeréer boo ci gis, bi nga koy commencé, jógoo woon pour loolu, dangaa jógoon pour dimbale nit ñi. Waaye nag jamono bi ñu nekk dafa nekk jamono xaalis, matériel, te loolooy sànq nit. Comme ni ko Bokar Dieng di ko wax rek, di ko waxee rek, Bokar Dieng Saas.
Saltigi Bokar Dieng.
Saltigi Bokar Dieng, je le remercie et je le salue. Li muy naan xaalis la, nu mu koy waxee sax, xaalis. Iblis. Jigéen bu liis.
Te muy dëgg.
Ku ne war nga cee bàyyi xel. Lu yàqu moom la.
Lu yàqu moom la. Te muy dëgg. Tey ñu xooloon tey diggante saltigi ak Mara ak Salmakor, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Saltigi ak Mara, gis nga saltigi, kenn mënta def boppam saltigi. Saltigi kenn mënu koo fal boppam. Ñun nag dañuy xel ne saltigi lañ. Saltigi boo ko déggee, gis nga sage dëkk yi, mag yi dëkk bi ñoo lay xool.
Boo nga doy leen.
Ba nga doy leen. Ñu woo la, toogloo la ci penc. Ne kii moo ñu dol, fal nañ la saltige. Yëkkati xeej bi jox la. Booy dem xoy di waxe it, yow demoo ci sa propre li nga gis.
Mémoire.
Dangay toog ak ñoom.
Kenn ku ne wax la.
Ñu ne la: Biram, lii dina xew, lii dina xew, lii dina xew, lii dina xew. Yow dañ laa yónnee rek.
Dangay dem rek mot mission bi.
Loolu moo nekkoon saltige. Nga boole ko ak li la Yàlla won nag. Boo demee nga wax, kenn du ko teppi.
Mais jamono ji léegi, est-ce que loolu yomb na?
Mu ngi am ba léegi.
Mu ngi am ba léegi, mais c'est rare. Yaakaar naa jo boo xoolee ci côté Sine la bare ak seen côté yi. Mais am na foo xam ne tey amatuñu foo xam ne saltige dañ koy doon.
Tey Jilaas, bariwuma lu may dem xoy. Waaye dama leen gërëm, fonk leen. Gis nga, bu ma takkoon nii, taal oto nii di dem xoy, ñu mag ji sax ñoo fay njëkk. Boo gëstoo gis leen, da ngay am gis yëg-yëg bi ñu am ci yow.
Mooy confiance bi.
Te mosuma nekk ci Mosuma nekk ci xoy it teg leen gàcc.
fierté bi.
Xoy bu ma dugg, bu ma ñibbee, mbàmm mi topp ma.
Te muy dëgg.
Yëg nga atam 2017 bi may toj xoyu yungar bi.
Yooyu, loolu moom seede nañ ko ci yow.
Boobu maay door a dogg.
Li ma ne ko, loolu moom seede nañ ko ci yow.
Waaw.
Mais léegi dañoo gis léegi ku jóg rek gàddul sa xeej ni saltige la. Te en tout cas saltige bu njëkk ab dëkk ñoo ko doon doon, mais léegi ku mu neex léegi nga bëgg a doon saltige.
Waaw, ku la neex nga ne saltige la, waaye saltige nag dëkk a koy fal. Nit it day doon saltige. Boo xoolee ku mel ni Faap Waagaan, saltige la. Boo ku ne xam na ne Maam Koore baayam. Jégu it, ku ne xam na ne saltige la.
Borom Samxaadaan.
Borom Samxaadaan. Yaa ngi dégg? Ñooñu mën nañ wax buñ soloo rek nga xam ne ñii saltige lañ. Cheikh Ndiaye Balabaas, xaw ma origine am, xaw ma cosaanam, waaye li muy wax ci xoy da ngay xam ne lii lu ko Yàlla woon la.
Ndaxte nit moom da nga koy nangu li ko Yàlla may.
Ñu ñëw ci Badara Diouf, Ndeɓandonga Sinig encore. Bu waxee rek nga xam ne kii am na lu ko Yàlla di woon. Miñaan paare. Miñaan Galange paare. Yaa ngi dégg? Ki ñuy wax saltige Yàlla ko bale.
Yàlla ko bale mooy rakku Assane Ousseynou bi.
Kooku Badara Diouf, kooku lay waxe tudde, kooku lay wax tuddale. Kooku benn xoy laa ko mujj a gis Dakar.
Tuddale mooy Baye Karim.
Baye Karim lay wax tuddale. Baye Karim.
Baye Karim, mais foofu histoire la, ndaxte damaa fekk yéen ñaar ngeen toog, foo ko gis nga naan ko tuddale.
Waaw, loolu affaire la.
Ma bëgg a wax nag tuddale, lan moo waral tuddale yéen ñaar?
Non, Jàmbaar la. Man su ma wax duma ko wax hasard. Bu ma yëkkatee moo wax ko rek, dara tax ma wax ko. Te nanga ko suivre nag, nanga ko xool bu baax. Kenn du ko tane ci gaay yi. Ci kanam laa wax de, xaw ma ko nag, xaw ma këram sax.
Non, man xam naa ko, sama xarit la.
A tudd tan mooy tan.
Tudd mooy tan, waaw.
Tan du ceppeelu fa dara nekkut.
Mukk.
Tan du rebu sooy.
Mukk.
Loolu par hasard la ñëw suma xel, ñëw suma xol, ma am yëg-yëg boobu di ko ko wooye.
Di ko ko wooye. Mais est-ce que yéen ñaar mos ngeen a toog wala mos ngeen a jeetaay nii lu bëri?
Waaw, ay temps def may woo téléphone, waaye rarement nag. Waaw, dañu mbokkante ay temps yi. Waaw.
Tey ñu ñëw ci Salmakor. Lan mooy Salmakor?
Salmakoor ak
Marabu.
Ak marabu ak saltige sax, ça fait trois choses différentes.
Waaw.
Salmakoor boo ko déggoon, te doon wax Salmakoor, comme bi ñuy wax la bataille de Djilass. La bataille de Djilass, Salmon Faye moo jiite woon Salmakoor yi. Salmakoor moo nekkoon guerrier yi doon xeex ci Siin. Xeex bu amoon, ñi nekk devant, loolu lañ doon wax Salmakoor. Salmon Faye moo doon diriger
xeex boobu.
Salmakoor yi. La bataille de Logandem yi Salmakoor yi gagné, la bataille de Djilass gi. Loolu moo waral Salmakoor. Salmakoor mooy guerrier.
Mooy guerrier bi.
Waaw, xeexkat ci
Waaw, maanaam guerrier bi daal mooy loo xam ne da koy gis rek.
Loolu Salmakoor bokkut ak dara ak marabu ak saltige.
Waaw, Salmakoor daal maanaam loo xam ne Yàlla moo ko may, bu gisee rek day dem, du taggu kenn, kenn du ko fal tamit.
Salmakoor xeexkat la rek.
Waaw, mooy kii xeex rek.
Moo bi fa la jóge.
Marabu nag?
Marabu. Marabu mun na nekk koo xam ne dangaa maîtriser garab yi yépp, jàng ko, gëstu ko. Moo tax ñuy wax tradipraticien.
Très bien.
Wala médecine traditionnelle.
Médecine traditionnelle, jërëjëf.
Mooy gëstu garab rek.
Boo xam li muy jëriñ ak lan la wund.
Gëstu ko rek. Nit mën na nekk nag en même temps saltige, nekk en même temps marabu. Ndax ñaar loo xam ne kenn du ci ba morom ki. Saltige nag mooy ki Yàlla wan muy gis.
Te muy leer.
Ki Yàlla wan muy gis, loolu Yàlla maye na ko. Nit day maye, Yàlla mën na la may ngay gis lu ñëwagut.
Waaw, ñu xool diggante bu ñu paree foofu, diggante rab ak jinne, lan mooy seen différence ak kan moo ci xaw a ëpp pouvoir ci ñoom ñaar?
Rab mooy jinne.
Mais dafa am ñoo xam ne dañu naan dafa am rabu, maanaam comme l'islam, yaakaar naa jinne la reconnaître. Bu dee ñun.
Yàlla daal bindul nit, soxlawul dara ci nit, jinne ak nit pour ñu jaamu ko. Kon jinne ak nit benn la. Nit ñee jël jinne def ko phénomène, jinne, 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 jinne. Gis nga nit ñi ñu amee yeefar. Am yeefar nit am na.
Ah, yeefar nit.
Naafeq nit am na. Hypocrite nit am na. Noonu la amee ci jinne yi.
Très bien.
Waaye jinne moo gën nit fuuf. Loolu wax naa ko, waxatiwaat ko. Jinne moo gën a maandu nit.
Mais ñu bari nag xamuñ ci loolu. À chaque fois dañ joxoñ ay baaraam rek di wax.
Lu ne la ñuy wax. Gis nga jinne, kenn mënu ko jël ci nit di ko jat ba muy daanu. Loolu caaxaan la. Ay jat daanu fii, yuuxu yi, def nii, def nii, loolu yëpp c'est faux.
Très bien.
Est-ce que xool nga ñaata dof ñoo ne suma biir kër?
Non, non.
Gënal gis leen ñi ma faj bañ wér. Ku ne jinne la jàpp, waaye amul ay jat daanu. Sunguf sangu rek nga jóg dem sa xel. Ku ma woo léegi sa wet, waxu la affaire malade bi mu fi indi démb.
Ankay.
Nee na alaa bu muy egg nelaw.
Ankay.
Bu mu yeewoo nekkul nit.
Ankay.
Amul jat, amul dara. Gis nga garab moo man lépp. Lépp a ngi ci garab yi. Xam nga dañuy naan garab bokkaale dugg na fi. Gis nga garab, 24 heures sur 24 bu ñu yeewoo dañuy sàbbal suñu borom. Ci laa ilaha illallah la ñuy nekk. 24 heures sur 24.
Même man nii am nga loo ma
Bu ko ci waxut, bu subaa ñu def la matt.
Am na.
Loo tax loo ci yéene ci ñaan, Yàlla def ko.
Ndaxte am na loo ma ci wax barki dem bi ma la woowee téléphone, nga ne ma defal na nga ma ne du ma def dara, damay ñëw ba ci yow.
Très bien.
Ndaxte dama laa doylu, ndax dama laa def comme sama nijaay.
Looloy dëgg.
Nga ne ma gon takkal say bagage nga ñëw.
Looloy dëgg.
Kon aussi nit ki lépp looy wax nit ñi rek na fekk mu leen di jëriñ. Ndaxte nit ñi bu ñu gisul doon njëriñ ci yow, kon du ñu ñëw fii.
Looloy dëgg.
Te aussi sante ko Yàlla. Tey ñu gis ñu bëri tey fi mu ne nii tey dëkk kër gi ñu ngi lay tardé lu bëri, ndax tey jël nañ sa temps bi yëpp.
Non, ci ngeen bokk.
To lii yëpp mënoon naa ñàkk, ndaxte am na loo boo xam ne da nga ko teg ci suñu bët ñu koy gis. Ana looy tàggatoo ak mbokk yi ak xarit yi ak jegeñaale ak ñi nga xam ne ñooy say xarit?
Kontaan ci yéen, yéen waa, gis nga, da ngeen bokk ci ñun, ñun ñu bokk ci yéen. Kenn ko ndax gis nga bu ma nekkee fii ci ruq bi di liggéey, yàgg na kenn xamuma.
Waaw.
Média yi bokk na ci li tax nit ñi xam ma. Waaye mosuma woo média nag ne seet si ma.
Te muy dëgg, dañ lay bett rek.
Buñ may naan sa TikTok, man awma koon TikTok. Xaw ma kan moo ko ubbi. Xaw ma ca dara. YouTube xaw ma ca dara. Damay toog ba télé ñëw fekk si ma, waxtaan ak man. Bëri na ci télé yi parce que maa ngi bëgg a sàppi ci internet bi loo xam ne bëgguma ko woon sax.
Mais nag Wolof Njaay ne tam tombé waral ay gaaf. Ndaxte lépp looy liggéey nga tombé loo xam ne ëllëg da lay tax jaay sa pouvoir tamit. Loolu te nit ku ne booy jaay da ngay ñaan Yàlla jaral. Nit ku ne booy jaay da ngay ñaan Yàlla jaral. Kon loolu tey bu amee tamit da ngeen ko ñun ñi ak yéen dañ ko sante Yàlla. Ndaxte tamit nit ku ne dafa am loo xam ne tey bëgg nga ko ngir ëllëg mu nekk sa loo xam ne sa tiitar la.
Waaw, loolu moo waral lii.
Looloy dëgg. Loolu tax ma kontaan ci yéen. Te yéen presque yéen kese laa ko nangul. Presque nuun o soom jaɓanum ceereer ne, yaam ceereer ne.
Ceereer ne i ñoowa.
A jega site mayu ga ngara meeke kam faña, ndaa waaga nenuma fañan kaame.
Bon, yasam Roog a laqong ma yaqa fadeerna, yasam Roog a xaƴong fo ɓasil ne.
Ten tax xeɗa no yaal oxe a ret a ɓis chaîne neke ma andoona yee bo i moof nanan au-delà
de haut niveau.
De haut niveau. Axa, Roog a waagan to xana fi'in.
Amiin.
To koy Sene Production gonu mbaax nuun fo o maagof, to nu njegee kiñaan, to nu yelefa. Ga'a ya garoona meeke nqes na bo xaye, a felangang o fi'a ku refna a paale ka nangamin, a paale ka nangamin. O maagof it yete garna meen nene fi'u ka naag tek bon jal ken jala bo ƴut. Anda ke moƴma felaxam na nuun, patience fe nuun fo dal fe nuun. O jegangee patience daawkiraam, o moofkiro fa mi. Ten taxu um ɗeg calel es arrêter in gar moof fo wo, yaam jaranaxam o ten. I soko koy bes fa nuun koy.
Le 24 décembre.
Cungaamo dara du yomb, man Baye Ass Jegu.
A tudale.
A tudale.
Baye Karim.
A tudale moom a koom yet ke.
A toxem ka ta tem, a tem ka ta tem xaal fo xaƴ ke dara de.
A tudale leyne Birame Djilass oxey gara.
Aca kon Vraiment rendez-vous.
Jegu ɗaay. Soko koy simna groupe le fop, Union des Saltigué Sereer Den tout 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 tout, yakara den, gidma den a paax bo paam Roog, machallah.
du Sénégal. Aca kon merci beaucoup. I Simna fop, simna ɓasil ne tout koy.
Jërëjëf. Ok.